Ne ndeysaan.
Naby Vision.
Yàlla def na Rey nañ seeni doom. Loi amnistie bi, bañ leen ko, bu leen ko mës a nangu, ndax nag dañoo rey seeni doom ci anam bi nga xamante ne anam bu salte la, anam bu ñaaw. Bu kenn nangu loi amnistie bi nga xamante ne moom la ñuy woote tey jii ci assemblée. Képp ku nga xamante ne rey nañ sa doom, bañ ko, ndax nag loi buñ ko tëralee, ñi rey seen doom ñéppay nax saay, ñéppay nax saay. Day mel ni nga jël benn potu ndox sotti ko sa cin la, mu seey ba jeex takk woo koŋ, noonu lay mel. Donc nag bañ leen, ndax seeni rongoñ yooyu ñu tuur, dañoo war a xam ñan ñoo tax ñu tuur seeni rongoñ. Il faut que ngeen xam ko. Loi amnistie bii nag, bés bu ñu ko dogalee biir Sénégal, député yaa nga ca nag, ña ngay reyante seen biir, ña nga naan carrément duñu nangu loi ba. Am na naafeq yi nag yoo xamante ne nee nañ loi bi il faut que ñu voté ko. Am na ay naafeq yu ko bëgg, waaye yéen ñi nga xamante ne rey nañ seeni doom, rey nañ seeni jëkkër, rey nañ seeni jabar, rey nañ seeni mbokk, bu ñu dogalee loi bi, génn leen ca mbedd ba, ngeen wane ne loi bi ñu dogal nii du yoon, d'accordul leen ci, ndax war ngeen a xam ñan ñoo rey seeni doom. Du dëgg, ndax nag ki Macky Sall li mu bëgg a def dafa ñaaw, dafa ñaaw trop.
Naby Vision.
Crime yi nga xamante ne mës na koo def si biir Sénégal lépp, ak crime yi nga xamante ne ñi ànd ak Macky Sall def nañ ko, ak policiers yi, crime yi ñuy def yépp, léppay nax saay. Loolu nag dañ ko war a dagg, dafa war a jeex tey, dafa war a jeex ëllëg, ndax le 2 avril la mandat Macky Sall di jeex. Yéen ñi nga xamante ne rey nañ seeni doom nag, bañ leen. Moment bi nag moment bañ la. Ousmane Sonko demandé wul de ne nañ ma libéré, Bassirou Diomaye Faye demandé wul ne nañ ma libéré de. Foofu nag lañ ko bëgg a jaarale pour wan ne Sénégalais yi, ah, comme que da ngeen bëgg ñu génne Ousmane Sonko, léegi dañuy dogal loi amnistie bi. Bañ leen. Nañ utiliser suñu xel ñun Sénégalais yi, te duñu ay dof, ay nitu njaay lañ. Ndax ñi nga xamante ne rey nañ seen i doom, ñi nga xamante ne gaañ nañ seen i tànk, jam nañ leen ay paaka, jam nañ leen ay taatu pisale, lépp jëf ju ñaaw jooju yëpp dañ ko war a fay. Ñi nga xam ne dagg nañ seen i tànk, tiré nañ leen ay bal, ñii ca loos, ñee ca tànk, lépp dañ ko war a bañ. Ñun Sénégalais ñoo war a bañ. Bañ leen. Dinaa am benn vidéo boo xam ne naa ko dugal, mais ñi nekk samay abonné kese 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 ñoo ko mën a seetaan. Dinaa ko dugal, crochet ko, ngeen gis ko, li nga xamante ne li Macky Sall rey ci ay doomu aadama, ngeen xool ko.
Naby Vision.
Boo leen dogalee seen loi, xam leen ne Sénégalais yi nanguñu, Sénégalais yi d'accorduñu, ndax nag du ñu rey suñuy doom, sonnal leen, toroxal leen, ñu bëgg ñoo fee tegal loi amnistie bi nga xamante ne bépp Sénégalais bu nekk du ko nangu. Yéen nag jamono ji setal seen der ngeen bëgg, waaye est-ce que xam ngeen ne loo leen setal seen der, setal seen der, setal seen der, président bi fiy toog, seen loi boobu dañ koy jël sànni ko ca xaj. De gis ngeen Adji Sarr te waaw, ma ngay cëpp cëppi di dem de. Fàtte na ne lii am ni lépp moom moo ko waral, lii am ni yépp fàtte na ko. Waaye Adji Sarr, cëppi cëppel, telli tellal, rajax rajaxal, defal lu la saf, def ko de. Àpp nañ la fii ba 50 ans, danañ la ñaf ca kaso ba. Loolu moom bu yëppoo nga def ko sa xel. Fii ba 50 ans di nga wax yow lan nga yabee Sénégalais yi. Boo yaakaar ne yow pour yow pare nga nii jamono ji Adji Sarr moo tax ngay telli telli, di rajax rajaxe, di cëppi cëppi, di daw, di def lu la saf, di wane ne fii anniversaire xale, d'accord. Tey jii yaa tax ay doomu jàmbur ñàkk seeni tànk, yaa tax ay doomu jàmbur ñàkk seeni bët, yaa tax ay doomu jàmbur tey ñu tiire leen ay bal ca loos ba, ca tànk ba, fépp. Ñee ñu téye leen ci kaso ba à cause de toi, ndax say fen. Tey nga ñëw naan dangay balballu suñu kanam. Balballul, wallahi yàkkamte wuñu la. Billahi wallahi tallahi, Sénégalais yàkkamte wuñu la de. Dinañ la am, day yàgg rek, waaye dinañ la am. Xanaa kay nga xaru.
Naby Vision.
Loolu rek kay tax duñ la mën a am. Waaye yow foo mënte nekk ci àddina, dinañ la jël, dinañ la enquête bu soobee Yàlla ak yonent bi. Dana am de, ndax tey ji bakkani tuuru yëpp yow yaa ko waral, ñi blessé wu yëpp tey yow yaa ko waral. Tey nga toog ba ñu waral ñu andi loi amnistie, yow yaa tax tey ñu andi ñu loi amnistie, lépp yow la. Ndax boo defuloon say complot, boo feneloon say fen, kon li yëpp du am. Mais benn Sénégalais du nangu loi amnistie bi. Gis nga loi bi bu ñu ko dogalee, na Sénégal njaay bi yëpp génn ci mbedd mi. Loi bi bés bu ñu ko dogalee ba ne waaw dëgg la dañ koy def, na Sénégal njaay bi yëpp génn ci mbedd, bu kenn toog seen biir kër nag.
Bu kenn toog seen biir kër, ndax président buggul dégg dëgg. Jaay doole lañu fi nekkee, jaay doole la ñuy jaay tey. Léegi nag ñun Sénégalais yi nañ bañ, il faut que ñu bañ wan na ko li nga bëgg duñ la ko may, parce que nag ñun dañoo sonn. Ñun Sénégalais yi sonn nañ, damm nañ, tàyyi nañ. Léegi nag yéen ngeen ne da ngeen di toog seen biir kër, bañ leen. Seen doom yi nga xam ne rey nañ leen ci anam bu ñaaw, da ngeen koy seetaan. Ñooñu bu ñu tëddee duñu tàlli. Seen doom yooyu nga xam ne rey nañ leen, billahi, bu ñu tëddee duñu tàlli. Ndax lan? Loi bi ñu dogal. Ndax bëggoon nañoo xam ñoom ñan ñoo leen rey. Ñoom bëggoon nañ koo xam. Waaye yéen ngeen bëgg a toog, yéen parents yi seetaan, yéen mbokk yi ngeen di toog di seetaan. Ah, kon ma xam ne yéen bëggu leen ñi dee.
Vous avez fait souffrir les Sénégalais. Man Aïcha en diaspora yoo xam ne toog nañu ay weer mënuñoo seet ci seen bopp. Pourquoi? Parce que dañ leen soupçonné ne wala dañ wax ay opinion yoo xam ne dëppoowul ak ki nga xam ne mooy njiitu réew mi. Dañu def ay position yoo xam ne dañ leen caricaturer teg leen. Et pourtant fii ci biir réew mi, nit a ngi def lu ko yées, ñu bàyyi la ngay dem fu la neex di dellu si. Donc madame le ministre, je retiens la question fondamentale de l'honorable député Oumar Sy et je pense que vous allez oser répondre juste et précise à cette question. Je vous remercie.
Naby Vision.
Dëgg la, Aïcha Anne, ñun Sénégalais yi ñu ngi souffrir. Ñi nekk diaspora bi nga xamante ne dañoo wax dëgg rek te Yàlla ak yonent bi rek a tax. Tey ñoom ñëpp Macky Sall bëgg leen a fatt, bëgg leen a sonnal, bëgg leen a lëjal, te tegu ko fenn lu fu ko neex kese. Ndax nag kenn ku ci nekk am nga droit am liberté bi nga xamante ne lay permettre nga wax li nga bëgg a wax, li nga xamante moo nekk sa biir xol. Donc nag bépp citoyen sénégalais bu nekk dafa am droit am, dafa am liberté am. Waaye boo waxee dëgg, ñu jël dëgg boobu andi la ko safara. Te loolu nag tegul fenn lu dul fu ko neex. Moom rek moo ko mës a def ci président. Moom ci ndug nag bi àddina sosoo ba tey, moom kese moo ko fi def ci président. Waaye nag li mu def noonu ci moom, liy tooy ci moom lay jóge, liy tooy ci moom lay jóge. Ndax munul tëj Sénégalais yëpp, munul toroxal Sénégalais yëpp, munu ko, impossible. Te munul rey Sénégalais yëpp. Xanaa nag mu nekk en guerre, loolu rek la mooy tax mu mën ko. Waaye li muy def nii le 2 avril du tax moom mu toog fi, bu soobee Yàlla ak yonent bi. Le 2 avril li des bariwul, léegi nga dem ñu fête suñu quatre indépendance bu soobee Yàlla ak yonent bi. Le 2 avril di nga dem bu neexee Yàlla. Député yi nga xamante ne ñoom ñoo fas yéene woote loi bu bon bi, yéen Sénégalais di ngeen seetaan député yi ñu def lu leen neex? Est-ce que yéen Sénégalais di ngeen seetaan ñu bàyyi député yi ñu def lu leen neex? Parce que yeneen député yëpp nee na ñoom d'accord ñu ci loi bi, waaye ñi ci d'accord ñooñu seen loi bi dañ koy valider. Kon yéen Sénégalais yi, boo leen seetaanee ñu dogal loi bi, kon ma xam ne yéen yéen a bëgg loi bi neex.
Naby Vision.
Ndax nag tey jii député bu ko dogal, xam ngeen fu ngeen ko mën a fekk, wax ko ne ko: "Hey, li nga def du dëgg, du yoon, tegoo ko ci dëgg, tegoo ko ci yoon." Ñépp dem taxaw buntu kër député ba, yuuxoo ko. Ñépp, bépp député bi nga xamante ne voté na loi bi, nañ dem ba buntu këram yuuxu ko, yuuxu ko, di ko yuuxu, di ko yuuxu, di ko yuuxu, ba ñun ñu wan ne ko li nga def naqari nañu. Looloy dëgg bu ñu seetaan. Tey jii député yi nga xamante ne dañoo jub, xam ne askanu Sénégal moo leen fal, askanu Sénégal lañ fa toogal. Tey député yooyu gàcce nga laama lañ leen di wax, ndax suba ba tey ñu ngi rey seen bopp. Waaye yeneen député yi nga xamante ne askanu Sénégal moo leen fal, teg leen fa, ne leen voté ñu suñu loi, tegal leen ñu loi yi baax, jox leen ñu ay sart yi baax. Tey député yooyu tey ñoo wor Sénégal, tey député yooyu ñoo trahir Sénégal, tey député yooyu ñoo mettital xolu Sénégalais yi tey. Ndax ñoom ñu fa nekk te ay député yépp, tey population Sénégal lañu waroon a toogal, ndax Sénégal lañ nekk ñoom. Waaye déedéet, dañoo toogal ki nga xamante ne mooy Macky Sall. Waaye toogaluñu askanu Sénégal de, dañoo toogal ki nga xamante ne mooy président Macky Sall. Pourtant yéen da ngeen ne laaj askan bi ne leen: "Man de dama bëgg ngeen jox ma ma toog ci réew mi, mën leen a taxawu, mën leen a jàppale, yéen askanu Sénégal." Waaye tey ji askanu Sénégal googu tey da ngeen ko jël, gas ko, suul ko, ne leen: "Yéen dundu leen, ñun Macky Sall la ñuy dem jaamu ji, ndax moo yor alal. Macky Sall lañ soxla, ndax moo yor xaalis bu ñu mën a dimbali."
Ndax ñun suñu dëkk amuñu salaire yu baax. Looloo waral tey ju ñu ànd ak Macky Sall. Waaye Olof da koy wax rek, Olof da koy wax, nee na alal du faj dee, gàccee kese lay faj. Waaye léegi nag yéen seen dee doo leen ko mën a faj, waaye seeni gàcce mën ngeen koo faj. Te dee moo gën a war a mën a faj ka gàcce. Waaw, alal du faj dee, gàcce kese lay faj. Du ko faj de, waaye yéen di ngeen faj seen dee. Yéen doo leen mën a faj seen dee, seeni gàcce kese ngeen di faj. Te gàcce googu tey ji bu ñëwee, pour ngeen mën koo teg ci table bi, pour nit ñi mën koo càmbar, duñ ko càmbar. Sénégalais yi ñooy jël loolu def ko li nga xamante ne moo raw dee, ndax yéen mérito ngeen ko. Yéen de sóoraale leen seen askan. Yàlla xam na ne sóoraalewu leen sax seen askan ak askanu Sénégal ni mu sonnee, ak askanu Sénégal ni mu nekk ci ay guddi yi bër setagul. Tey député yooyu yëpp tey jii ñoo nar a wor askanu Sénégal. Waaye askanu Sénégal ñoo am fulla, ñoo am fayda, ndax boo leen voté loi bi nga xamante ne arrangé wu leen, askanu Sénégal dinañ génn ci mbedd wane ne lii am nañ lu leen naqari. Dañoo am fulla, askanu Sénégal gëm nañ seen bopp nag, gëm nañ ko. Loi bi boo leen ko dogalee, non, képp ko nga xamante ne rey na doomam rek dina génn ca mbedd ba. Soit danga koy rey rek war a mu jeex, war a ngeen dindi seen loi bi, ndax loi bi baaxul, baaxul. Bu kenn nangu li, il faut que ngeen bañ ko. Bu leen ko nangu. Ñoom bu ñu jaayee doole ba dogal loi bi, ñun nañ leen won ne carrément ñun ñoo moom suñu dëkk. Ndax nag président moomu Sénégal de, ndax moom mu ngi noonu day dem de le 2 avril mu abale. Bu soobee Yàlla gënant, le 2 avril mandat am jeex bu soobee Yàlla. Waa léegi nag ñun ñii, ñun ñoo war a am fulla, ñun suñu bopp, ñun Sénégalais, ñun ñoo war a am fulla, ñun ñoo war a am fayda, ñun ñoo war a gëm suñu bopp et libérer le Sénégal coûte que coûte. Daf ñu ko war a jaral ñu libérer le Sénégal. Waaye ñun ñu ne duñu libérer le Sénégal, ñu ne ñun duñu am jom libérer suñu dëkk. Dañoo war a libérer suñu dëkk, mais waruñu nangu président dañu nopp, waruñu nangu keneen, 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 keneen di jël paaka di ko teg suñu put. Dañ ko war a bañ. Dañu bañ, Sénégalais yi, il faut que ñu bañ. Bu ñu dogalee loi bi, ñun ñëpp nañ génn ci mbedd ma taxaw ne lii bëgguñu ko suñu dëkk. Loi bi du loi bu baax, loi caaxaan la. Waaye bu kenn ku ci nekk toogee sa biir kër naan non, garaawul, président bii di ñëw, waaw, dina jéem a dindi loi bi. Ah ah, du yomb noonu de, du yomb noonu. Liy tax loi bi mën a changer mooy ñun ñëpp ñu génnandoo ca mbedd ba wane ne seen loi bi ngeen dogal, ñun Sénégalais yi bëgguñu ko tey, bëgguñu ko ëllëg. Ñun Sénégalais yi nag mën nañoo toog di seetaan. Yàkkamti nañ fu saaga amee ñu dem taxaw di ko xool, di ko dooleel. Yàkkamti nañ fu xas amee ñu dem toog di ko dooleel. Waaye fu dëgg jotee duñ fa génn mukk dooleel dëgg. Fen la ñuy gën a dooleel ko dëgg. Nañu bàyyi fen yi ñuy dooleel tey dooleel dëgg, loolay yoon. Lu waaye di leble lu nekk na doon lu baax. Barthélémy Barthélémy Dias, déglu leen ko.
Liste électorale. Parce que j'ai été définitivement condamné dans une attaque lâche contre une institution de la République. Attaqué avec des vidéos à l'appui. Je suis le seul à être jugé. Personne d'autre n'est jugé. Et aujourd'hui, je suis exclu des listes électorales. Ça veut dire que si l'élection se tient en 2029, je ne peux pas être candidat et je ne peux plus être candidat à la mairie de Dakar.
Barthélémy Dias.
Ça veut dire que si
Lu waay di leble lu nekk na doon lu baax.
On considère que moi qui suis de la République, je n'ai plus le
Ñi nga Sénégalais yi ay nit lañ, duñu ay xar. Bi nga toogee sa buntu kër di def comme genre likkilik dung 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 tey fii nga mujjee, fàtte nga lool de. Fàtte nga ne yow yaa ngi tiiri sa askan, yaa ngi rey sa askan. Fàtte nga lool. Fàtte nga ne yow dangaa tiiri doomu jàmbur. Tey nga ñëw bëgg a nekk naan da nga bëgg a nekk député, da nga bëgg a nekk président, da nga bëgg a nekk lii ak da nga bëgg a nekk laa. Crime yoo leen mës a def si àddina bu ne di ngeen ko fay. Balaa ngeen di dugg biir bàmmeel, yéen ñëpp di ngeen ko fay.
À la limite particulier.
Donc tey yaa toog assemblée di jooy, di ñaxtu naan waaw, ah waaw, maa ngi nii, mënumaa nekk mairie, mënumaa nekk lii, mënumaa nekk laa, mënumaa nekk lële. Ah kay.
Considérer sa position. Madame le ministre,
Ah kay, waroon nga ko mën a nekk. Boo sóoraale woon ne yow man sama askan aw ma droit tiire leen, boobu mënoon nga ko nekk.
J'ai participé.
Waaye sóoraale woon sa askan, faale woon sa askan, lijjanti woon sa askan, ñoru la. Yow lu la ñoroon affaire de kaboy, affaire de guerrier, da da dang dang. Tey fii nga mujjee.
Ba tey nga ne waa carrément loi bi ñu war a dogal, waa waruñu ko dogal, dugg na fi génn. Danga ko yéex a wax, ndax danga waroon a ànd ak sa askan bu yàgg. Danga waroon a ànd ak sa askan bu yàgg. Comme ni nga ko commencé woon ci Ousmane Sonko, noonu nga ko waroon a terminer ba mu jeex tàkk. Nga dee ci ngor, dee ci fulla, dee ci jom. Waaye dangaa jàpp fi nga jàpp rek teewoo ba. Ah, doxalal, mu ngi noonu. Tu as payé les pots cassés, hein, c'est tout. Loi bu bon bii, loi bi nga xamante ne baaxul, moo nar a taal Sénégal nii. Ah, lii moom doy na waar de. Loi amnistie bi bu bon bii moo nar a taal suñu dëkk bii. Lii moo nar a taal Sénégal. Lii nag waruñu ko seetaan de. Loi bi nga xamante ne baaxul tey, baaxul bëccëg, moo war a taal Sénégal nii. Ah, man am naa lu ma naqari sama réew de, am naa lu ma metti sama réew de. Man foogoon naa ne si sama réew am na ay njiitum réew yu baax. Foogoon naa ne sama réew am na nit yi nga xamante ne ragal nañ Yàlla. Waaye ñi nit yi nga xamante ne ragaluñu Yàlla, nit lañ ragal. Waaw, man nag tey nag jaaxle naa. Tey nag toog naa ci ay ab nen bi nga xamante ne su ma yëngoo mu toj. Ndax lan? Loi amnistie moo nar a taal suñu dëkk, yàq suñu Sénégal. Ndax loi bii de fu mu jëm, Yàlla bu mu fa yegg. Loi amnistie bii fi mu jëm, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bu ñu dogal loi bi. Loi bi maa ngi koy ñaan ci barke yonent bi, Yàlla bu mu am. Bu amee Sénégal dinañ ko taal, te bëgguñu Sénégal tàkk. Waa léegi dama leen di laaj rek ngeen tontu ma. Est-ce que yonent bi ki nga xamante ne moo ñu gën ñun ñëpp, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ne moo gën suñu ndey yeeg suñu baay yeeg suñu maam yeeg suñu tante yi, moo gën ku Yàlla bind ci kaw suuf, Seydina Muhammad la gën sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que dinañ jaawatle yonent bi ak ki nga xamante ne mooy Macky Sall? Ndax ndaw si li mu wax nii dafa xaw a doy waar ci man. Mooy yonent bi dañ kaa tooñ, tooñati ko, mu jéggale. Hamza, ñu wax dëgg Yàlla, ñu jël bakkanam génnee xolam. Ndaw si moom lay wax nii si assemblée bi nii, mu ne ah, kon ko yonent bi moo doon jéggale, Macky Sall war naa mën a jéggale. Macky Sall kenn du ko comparé ak yonent bi. Bu kenn comparé Macky Sall ak yonent bi, bu ko kenn defati ci àddina, bu ko kenn defati. Baadoo la rek moo tax ngeen di comparé yonent bi ak ki nga xamante ne mooy Macky Sall. Ndax yonent bi ni mu mel, Macky Sall xaajul sax ba di ko mel. Nga naan waaw, yonent bi dafa daan jéggale, dugg na fi, génn fi, ah, kon Macky Sall war naa mën a jéggale yu kenn xamul. Yow yonent bi ngay comparé ak Macky Sall, yow xanaa dangaa dof? Ah, mun leen bàyyi fu ñu waxee rek ngeen jël seen yëfu naafeq yi di ci dugal yonent bi. Génne leen ci yonent bi seen yëfu naafeq yi ngeen di def nii. Macky Sall dafa rey ay doomu aadama, dafa rey ay doomu aadama, toroxal ay doomu aadama, xaawi sutura ay doomu aadama, génne leen ci mbedd bi. Yow ngay jël yonent bi nga xamante ne moo gën sama ndey, gën sama baay, gën mboolemi doomu aadama, nga koy comparé ak ki nga xamante ne mooy Macky Sall. Waaye yaa bon, waaye yow yaa yées, yow soxna si, yow yaa bon. Bëgg a ànd ak Macky Sall rek moo tax nga ne carrément que ah, dugg na fi, génn fi, di nettali histoire bi nga xamante di ko comparé ak Macky Sall. Waxal ci yonent bi, jikko yu baax yi mu yor. Waxal ci loolu, waxal ci loolu. Ñun loi bi ngeen di voté ni bugguñu ko tey, bugguñu ko ëllëg, ndax lépp crime bi fi am bu ne da ngeen koy nëbb. Loolu lañ bëggul. Bàyyi leen suñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk fi mu nekk ci jàmm ak salaam. Boo leen jógee di ko tudd seen yëfu naafeq yi, moom musul dox ci yooyu. Jub ak jubale la xam, yërmande la xam. Yéen musu leen am yërmande ci Sénégalais yi. Tey ngeen di comparé. Bu fi ma gisatee kenn ku fi comparé, dinaa dugg sa uy. Doo leen bàyyi seen yëfu ñàkk fayda yi. Yéen da ngeen di sonal doomu aadama yi. Bàyyi leen suñu yonent bi. Ah, doo leen génn si yi ngeen def seen yëfu ñàkk fayda yi ngeen si dugal suñu yonent bi. Génne leen ko ci de, génne leen ko ci. Yéen a yeekatu fitna yi ngeen doon. Maa ngi xaar ba kenn tudd fi Seydina Mohamed, seen yëfu ñàkk fayda yi ngeen fiy tudd Seydina Mohamed, ba ngeen tudde ko fi rek, ñàkk job yi ngeen doon. Yow soxna si, dangaa yabaate. Yow nga def ak sa muuraay bi nga mel ni muuraayu Iblis. Dimbali ñu te nga bàyyi yonent bi, bàyyi yonent bi tranquillement.
Dégg nga de, bu ko comparé sa yëfu ñàkk fayda yii, yaa may dégg? Bul comparé Macky Sall ak sa yëfu ñàkk fayda. Yow soxna si, yow mii laay waxal, yow sa muuru naa feq bi, sénégalais ñu rey leen, nga toog naa da ngay voté ay loi bu ñàkk fayda, yabaate bay bëgg a dee. Déglu leen jàmbaar ji, déglu leen ki nga xamante ne moo bëgg réewam, muy Guy Marius Sagna. Déglu leen ko bu baax a baax a baax.
Ngeen teg ko fan? Bu ñu buggee jàmm, dañuy respecter les lois. Oui, nañu génnee Ousmane Sonko, waaye nañ ko génnee par l'abandon des charges et pas une amnistie qui protège le fils du président. Oui, nañu génnee tous les détenus politiques parce qu'ils n'ont rien fait, mais pas une amnistie qui protège le président, son fils, ses hommes et ses femmes demain. Abandonner les charges parce que ce sont des charges fausses, fallacieuses. Monsieur le Président, j'attends de votre part, comme vous l'avez fait tout à l'heure, de manière si courtoise, de manière normale, à mon collègue Sanou John, j'attends que vous me disiez pourquoi systématiquement vous le faites. Et c'est ce qui vous arrange wul du ngeen ko xool, ce qui montre encore une fois que ce projet d'amnistie n'est pas en faveur du peuple, n'est pas en faveur de Pastef, n'est pas en faveur des détenus politiques, n'est pas en faveur de nos martyrs, n'est pas en faveur de Ousmane Sonko, n'est pas en faveur de notre candidat Bassirou Diomaye Faye, mais c'est en faveur de votre camp, de votre président, qui est le parrain des tortionnaires, qui est le parrain des assassins, qui est le parrain de ceux qui ont blessé les gens, qui ont assassiné les gens. C'est ça la vérité. J'attends votre mise au point, monsieur le Président. Ce n'est pas normal. Il ne saurait y avoir deux députés, deux citoyens.
Merci, chers collègues. Ne peuvent
Bu ñuy naan nag député du peuple, député du Sénégal, vrai député du Sénégal, Guy Marius Sagna la ak ñi mu àndal, ñoom ñooy vrai député du Sénégal. Lu tax ñu nekk député du Sénégal mooy ñoom askanu Sénégal moo leen ñor, ate dëgg rek moo leen ñor, Yàlla rek a leen tiim, alalu àddina tiimu leen, koom-koomu àddina tiimu leen. Moo tax man tout le temps damay delloo njukkal Guy Marius Sagna, ndax ñun bu ñu amoon lu mat 30 député yi mel nii, kon Sénégal war a 100 député yi mel nii, kon Sénégal dina neex, kon Sénégal dina jéggi côté yi mu nekk ne dina ko romb. Waaye Yàlla dafa def ni député yi ñu am ni bariwul, bariwul. Moo tax gàcce nga la Guy Marius Sagna, kenn du moom. Naka ngeen di bëgg sénégalais yi voté loi bi, te loi bii nga xamante ne yéen a ngi bëgg nit ñi voté ko, te wax dëgg fa Yàlla réglé gu leen problème bi nga xamante ne moo am? Ñaata doomu aadama ngay faral ñuy gis ñu génn kaso et ñu ñëwaat ci manifestation bi, ñu jàppaat leen? Donc war nañoo mën a defaraat loi bu bees bi nga xamante ne droit day am, kenn ku ci nekk sa droit di nga ko xam te di nga fa yem. Donc Sénégal bu bees moo nar a amaat ci 2025 bi. Sénégal bu bees moo nar a amaat ci 2025, man sama gis-gis la man. Waaye ci 2024 bi gisuma ci loi bu bees ci biir Sénégal. 2025 gëm naa ne dina am loi yi bees yu ñuy teg, ndax ñaata doomu aadama la ñuy jàpp yi nga xamante ne génn nañ kaso, ñu demaat ci manifestation bi, ñu jàpp leen, ñu génn ci télé wax, ñu jàpp leen, bari na. Donc nag ñun balaa ñuy voter ay loi amnistique, ay loi yi kenn xamul, nañu raxas loi bu salte bi fi nekk ba pare, jox droit doomu aadama yi seen àq ak seen yelleef ba pare, wax leen ne leen lii mooy seen droit, fii ngeen mën a yem ci seen droit, war leen mën a dépasser seen droit. Waaye droit bi si boppam lañ ko teg, lañ ko jaaralewul yoon. Waaye léegi comme que jaaralewuñu loi bi yoon, ñun nañ ko muñ ba 2025, nañ ko muñ ba de 2025. Waaye libéré bi nga xamante ne moom la ñu war a libéré président Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, loolu loi amnistie waru cee mën a am yoon, déedéet. Ndax ñoom liñ ko jàppee xam nañ ne lépp ay fenu kese la, ay tappale kese la. Waaw, comme que ay fenu kese la, ay tappale kese la, dama ne ñun sénégalais nañ am jom. Lu rek moo ñu ci gën a am suñu fulla, am suñu fayda, taxaw, jóg jëppe taxaw, lu rek moo ñu ci.